Salaamaaleykum mbokku téléspectateur, salaamaaleykum mbokku site internet. Kon ni ko taam di defee ak yéen, ngeen ànd seen site bi nga xam ne mooy TN5 TV. Tey nag ñu ñëwoon fii nga xam ne mooy kër Soxna Waalo mu Sëñ Fàllu, ñu ñëwoon lii nga xam ne mooy bisu Laylatu Xadar gi. Lu may def ak yéen nag, damay ànd ak yéen dugg ci biir wan leen programme bi di muy tëddee. Waaw, kon niñ leen ko waxee woon rek, ba léegi ñu ngi ci kër yi, ñu tas ñu taxawoon ak ki nga xam ne mooy Serigne Samb, muy jëwriñu daayira bi. Ñu fas yéene koo dékk suñu micro, mu wax ñu noonu la gisee programme bi. Serigne Samb, ñu ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay soxna si, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu liggéey bi macha allah, ndax wax dëgg yàlla jàmbaar ngeen trop, te it liggéey bi yéen a ngi koy sellal, yéen a ngi ciy def seen kéemtalaay kattan. Kon yàlla na Sëriñ Tuubaa taxaw leen. Yéen wax ne liggéey bi day liggéey boo xam ne ndigal lañ jóge ci Sëriñ Tuubaa wàcc Cheikh Mababou Guèye, jóge ci Cheikh Mababou ñëw ci ay waa këram Sëriñ Moustapha Guèye waaye ak i magam ak i rakkam, ñu di ko taxawu di ci def seen kéemtalaay kattan. Waaw, ba yàlla dogal mu ñëw ci seen njaboot. Seen njaboot googu mu ñëw, ku ci jiitu woon mooy Cheikh Ahmadou Guèye, yal na yàlla yokk ay leeram. Mu taxaw ci daanaka fanweeri at di ko defee ni ko Sëriñ Moustapha daan defee, di ko taxaw ba yokk ba mu ëgsi fii. Ba yàlla dogal suñu xalifa bii fi nekk di Sëriñ Moustapha Waalo, yal na yàlla guddal aw fanam bi, oyofal ay cëram, mu jot ci di ko taxaw taxawaay bu rafet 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 wax dëgg yàlla. Ndax Cheikh Ahmadou dafay jóge, ñu teg ci weer ak i fan ñu um koor, waaye terewul Sëriñ Moustapha di ko taxaw na ko sëñ Ahmadou doon taxawee magam ju baax ja. Yàlla dogal nag ñu ne ci ñun taalibe yi di nab nabi di ci def suñ kemtulaay kàttan. Suñu sëriñ, suñu kilifa di Cheikh Ahmadou Lamine Guèye, yal na yàlla guddal aw fanam. Am lu ñu ci wax nañu saayir si moom yéen ci nekk moom ngeen yor, waaye baatin bi Cheikh Moustapha mi borom moo ko yoral boppam. Muy ndigal loo xam ni nangoo nañ ci suñu kilifa sëñ Lamine, nee na sëñ Moustapha Guèye raay bu ko daan defal boppam, bu ko toggee ba pare soxna koy doon togg sax daanaka kenn ko ci séddale ak moom, da koy dugal ci biirab saal di ko séddaleel boppam ci loxol boppam. Kum ne diw kaay jël ndab nga jël, mu boole laa kenn mu lay xool ba nga làqar ci ko ba jëm ci kër gam lay ko yëtloo, nga yóbbu ko fa di ko def ba ndab yi jeex. Nga xam ne da koo sof ci ndigal li Serigne Touba joxoon Cheikh Mababou, muy dee ko defar te di ko suturaal, moo waral mu ko doon ko jëfe noonu muy sutura sa. Ba loolu tamit ci loolu lañ nekk ñun ñii di ko def, ndax buñ ko yàlla dogalee ñu defar ko ba yàq ko ba taaj ko, ñaari nit a koy séddale li muy bari bari, ñaar ñooñu ñoo koy séddale góor yàlla yi ak Baay Faal ni ci sikkar si di sikkar bañ takk ndab yi ba war ko yët ñi ñu ko yët, muy imaam yi ne ci dëkk bi yëpp dañ leen yët ndab door yóbbu kër Sëñ Touba ndab yi ci des ak kóllëre yi ak njaboot ak Serigne Touba gi fi nekkal Serigne Touba. Kon loola ñun dañ ciy sant yàlla, ndax wax dëgg yàlla góor ñeeg jigéen ñeeg xale yi ndaw yi ñëpp dañ cey jàpp, kenn ko di def sa kéemtalaay kattan, di ci def sa doole, di ci def saw ñaq. Ndax suñ sëriñ baabu dañuy wax naan li aw ñaq di jariñ ak li poos di jariñ bokkuñ, kon ñëpp dañ cee war a def seen kéemtalaay kattan, def saw ñaq def sa poos. Moo tax góor yàlla yi ñëpp def seen ñaq seen poos.
Waaw, suñu sëriñ nag boole ñoom ki nga xam ne mooy suñu jëwriñ, di suñu waajur, di suñu lépp, muy suñu Baay Cissé Fall. Mu taxawu ñu won ñu yoon wi nga xam ne ci la ab taalib ji war a jëriñoo. Wax dëgg Yàlla dañ ciy sant Yàlla, di ci sant suñu Baay Cissé Fall, ndax teg nañ ci yoon boo won ñu yoon wi, ñu topp ci ay tànkam di ko defee ni mu ko bëggee, ndax mooy jëwriñu kër gi. Kër gi moom Baye Cissé Fall mooy jëwriñu kër gi. Liggéey bi ci loxoom la ne, da ko teg suñuy loxo ñu nekk di ci nam nabi. Waaye lépp loo xam da cee jub na ñëpp jàpp ne Baye Cissé Fall, lépp loo xam da cee dëng na ñëpp jàpp ne suñu xel mu gàtt ñu ndaw ñi ak jëfi ndaw moo ñu jàpp, mais suñu yéen ëpp na foofu. Di ko ñaanal Yàlla guddal aw fanam, wéral ay cëram, barkeb alxuraan karim, barke Cheikh Moussa Soxna Babou. Kon jërë ngeen jëf, yéen tamit ñu ngi leen di jaajëfal, seen liggéey rafet na trop, macha Allah. Yal na Yàlla fay leen, yokk ko yokk ba mu doon ay télévision yu baree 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 bari, ngeen nekk ci yi gën a kawe ci réew mi ak ci àdduna bi ci barke Serigne Touba. Ndax nii ngeen ko defee bët bu set noonu ngeen koy defee, Poroxaan ji nii ngeen ko defoon ak ñun, saay su waxtu bi jot nii ngeen koy defaat ak ñun. Kon dañ leen di ñaanal, di leen dagaanal ci kàttanu Serigne Touba mu yokku leen fu gën a kawe seen njort. Li ngeen bëgg yéen a xam, Yàlla leen ko Yàlla defal ci kàttanu Serigne Touba. Jërë ngeen jëf.
Ba léegi maa ngi ci waañ bi, toog a jëwriñu waañ bi, ma bëggoon ko dékk sama micro mu wax ma nan la gisee waañ bi. Mère, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu leen di fay, di leen siyaare bu baax, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal sëñ Moustapha Waalo sunu xalifa mu yàgg fi te wér, ak soxna Waalo Mbacké moom Sëriñ Fallou. Ah, nun nag noo ngi fii ci Waalo, waañu sëñ Moustapha Waalo, ah, di fi togg ndogu. Ndogu li nag Sëriñ Touba ko santan Seex ma baabu moo ko koy toggal, ba Seex ma baabu làqu, sëñ Moustapha Guèye Waay di ko togg, ba mu làqu Seex Ahmadou Guèye Waay, yal na Yàlla yokk leeram te taas na ci barkeem, di ko togg. Ba tey ñu ngi ci loxoy sëñ Moustapha Waalo, nu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Ah, noo ngi ci liggéey bi nag, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñeeg ndaw ñëpp ñu ngi ci liggéey bi ci subaak léegi. Ñii ngi ci waañ wi, ñii ngi jàpp ci ndawal gi, raxas ndawal li, ñii ngi taal, ñii ngi saaf pomme de terre yi, ñii ñu ngi defar brochette yeeg yooyu, ñu ngi waajal daal yëf yi bu baax a baax, ndax murid moom digal rek, te nun digal rek la ñuy déglu. Ñu ngi koy sellal bu baax nag, ndax bu ñuy ñëw danañ defaru ba tubaar fakàll macha Allah, si luy sa set. Waaw, ànd ak sunuy xale yu baax, moom it mën a jàpp ci liggéey bi lool. Waaw, di te waxtu yi bu jotee lu waay doon def danga koy bàyyi dem waajal to yees lu waat, julli ba noppi dellu siwaat ci waañ wi. Ñoo ngi koy liggéey daal, liggéey bu ànd ak yéene ak sell. Tey ñaan nag sëñ Moustapha Waalo mu yàgg fi lool te wér. Ñu leen di siyaare bu baax a baax, ñu ngi jégalu nag ci kàddu yi ndax danoo mënut a wax yenn wax yi, waaye ñu ngi siyaare ñëpp daal, ñu ngi siyaare waa daayira bi yëpp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ndax ñëpp daal moom wax dëgg Yàlla tubaar fakàlla macha Allah, noo ngi rafetlu liggéey boobu bu baax a baax. Yéen it noo ngi rafetlu rajo bi bu baax a baax, seen liggéey tubaar fakàlla macha Allah, noo ngi koy rafetlu bu baax a baax daal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
وجسمي وللجنة إلى أحسن الحسنى نصلي بتسليم على النور كالكلي وجسمي وللجنة إلى أحسن الحسنى.
Jëf mbokk téléspectateur, kon ni ngeen ko tàmm di gisee ak ñun ak yéen ci télé bi nga xam ne mooy TN5 TV. Tey nag ñu ñëwoon fii nga xam ne mooy kër Soxna Waalo mu sëñ Fallou. Gis ngeen kàddu yu fi sëñ bi jot a bàyyi ak taalibe yi, macha Allah, am na solo loolu. Ba tax na foofu la ñuy jaaree xuus ak yéen, ànd ak yéen ba beneen jotaay, incha Allahu rabbi. Dee leen wéy di abonné ci télé bi nga xam ne mooy TN5 TV.